Ñëwaatal benn yoon.
La ilaha illallah. Waaw, mën nañu ko def affaire bi.
Waaw.
Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Waaw mbokk yi, seen émission jataayu jànkatu xasaayid yi, tey jii ñu ngi ci ànd ak Serigne Sini Beye. Serigne Sini Beye nag mi ngi jógee ci sexaw gi ak ci tund wi ci Mbusoobe. Serigne Sini la ñu àndal tey jii nag ci jataay bi. Ñu koy wax na Sini, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal ngërëmal Sëñ Tuubaa. Xam naa émission bi day daal di tàmbali rek, ñu ànd ci Serigne Sini. Serigne Sini, bu loolu jàllee, xam naa da ngay daal di joxe def say kàddu yu nuyoo, bu ko defee rek ñu daal di dugg ci li nga xam ni mooy émission bi. Serigne Sini, kon bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba naal yi muy yéene liggéey Sëñ Tuubaa yëpp, suñu borom defal ko lu kawe njortam, mu defal ko ak mboolem ñu ko yéene ñëpp. Di jaare mboolem kuy seetaan jataay bi ak mboolem kuy bëgg jataay bi yëpp ak mboolem julli mbokki taalibe bi yëpp, ñoo ngi leen di siyaare. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Serigne Sini. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha mu yàgg lool te ànd ak wér. Sini Beye la ñu àndal. Xam naa Sini, da ngay daal di ñëw rek ubbee xasaayit bu gàtt, bu ko defee ñu daal di wéyal li nga xamante ne mooy laaj yi ak li waral émission bi. Kon Serigne Sini, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سواعر ومن خيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سواعر ومن خيوب. سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة المناي. تبت الله من جملة سخائري مع الكبائر ومن دمائر. خافر يغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي ليكسب العلوم نافعا وجل حياتي من سقاء المانع. اصرف لي الأسرار والخوامد يا خير من كسف سر الخامدا.
لخلدا تفكر أعظم يا ربي بكن والتعاصم خلميا هب لي يا أكرم في تلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارني اللهم في الحياة وجل فؤادي وطن الآيات. بارني اللهم في الحياة وجل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولساعري أبي المال خيار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ndeysaan. Barikalla Serigne Sini Beye, jànkatu xasaay Touba Saxaw ga. Sini, ndaaj bi am na solo lool. Waaw, bëggoon nañoo xam xasida gi nga ubbee ngeen xasaayit la, nu mu tudd?
Waaw, xasida gi mooy astaxfirullah al azim.
Astaxfirullah al azim. Tubaarikàlla, dañoo gis xasida gi ak daaj bi dafa tolloo lool, macha Allah. Ñi ngi ñaan Yàlla sëriñ bi dafa la ci tawféex.
Amiin.
Dafa la ci ay xéewal bu baax a baax ci barke Cheikh Khadim. Léegi nag dañuy daal di jublu ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Serigne Sini Beye, bëggoon nañoo xam Sini ban année la dugg ci mbirum njàngum xasaay.
Waaw, année bi ñu ci dugg moom xam naa ne tëkkunu ko daal, waaye xam naa daal ay 2004, 2005 daal, yaakaar naa daal foofu lay toll daal, 2000, 2000, 2000, waaw, 2002, 2001, côté boobu fi lay toll. Yaakaar naa, waaw.
Sini, jërëjëf, am na solo. Bëggoon nañoo xam tamit lan moo la xëy ba tax nga dugg ci mbirum jàng xasaay. Koo gis muy jàng ba tax nga bëgg xasida yi ba dugg ci, wala xasida yi moom da nga xëy rek dugg ci sa bopp?
Waaw, xasida yi nag ñu ngi ci sant bu baax, di ci profité bu baax, di siyaar sëñ Ousmane Fall mu baax mi nga xam moom fii la féete. Moom xasida yi ginnaaw Yàlla bu nu ci duggee jëmmam moo tax nu dugg ci, ndax moom la nu gis mu nekk ci xasida yi, jëmmam neex nu, li muy jàng neex nu, nu dugg ci xasida yi. Moom daal moo ñu tax a dugg ci xasida yi, moom sëñ Ousmane Fall.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Sini. Waaye sëñ Ousmane moom kan lay roy ci xasida yi, wala moom daa yor daaju boppam, wala moom am na ku muy roy ba tax yow it ngay dénk air boobu di ko roy? Bëggoon nañoo xam koo kan la.
Waaw, sëñ Ousmane moom sëñ Abdoulaye Seck lay, moom lay roy. Waaye air boobu muy jàng nag neex nu lool, ba buñ masaana jàng ba wàcc, buñ ko déggee muy jàng rek ñu jàdd fa toog di ko déglu. Muy sëñ Abdoulaye Seck. Air boobu lay jàng moom.
Jërëjëf Serigne Sini, bëggoon nañoo xam ndax xasida gi nga ubbee astafurlah al-azim, bëggoon nañoo xam air boobu airu sëñ Abdoulaye Seck la wala air la boo xamante ne Serigne Sini Beye moom moo ko daajal boppam.
Waaw, air boobu moom du airu sëñ Abdoulaye Seck, air boobu moom noo ko fent noonu rek di ko rajas noonu. Buñ demee ci jataay yi di ko ubbee, waaye nag teewut sëñ Abdoulaye Seck la ñu roy, waaye air boobu moom suñu air la.
Sëñ Sini, sëñ Ousmane Fall lay roy, sëñ Ousmane it sëñ Abdoulaye Seck lay roy. Kon air bi airu Serigne Abdoulaye Seck la. Waaye damaa gis jàngoo airu sëñ Abdoulaye Seck, ndax danga koo jàpp, daa jàppandiwul wala danga koo mënul wala nu mu demee noonu? Bëggoon nañoo xam diggante boobu lu ko waral.
Ankay mën nañu ko de, maanaam dafa tolloo kam nañ xasida gi dañ ko ubbee di ko nuyoo rek, moo tax nu daaj air boobu rek. Waaye ñun moom ku na xam ne airu sëñ Abdoulaye Seck rek lan ñu xamee.
Ah, jërëjëf Serigne Sini, loolu am na solo. Waaye ginnaaw airu sëñ Ablaye lañ la xamee, ndax bëggoon nañ tamit nga indil ñu tuuti ci airu sëñ Ablaye, ndax ñu mën a xam ne yow mii ndax sëñ Ablaye nga dëgg-dëgg wala déet, wala yow sa njàngum bopp rek ngay jàng, wala air Ablaye mi ngay roy yaa ngi ci ay airam ba léegi.
Waaw, maa ngi ci air sëñ Abdoulaye Seck ba léegi moom, génn guñu ko. Buñ ko génnee itam ay rajas lay doon rek yu ñu génne noonu di ko rajas noonu, waaye moom ba tey ñu ngi ci airu sëñ Abdoulaye Seck.
Léegi dañoo bëgg ñu ngeen ñu tuuti ci airu sëñ Ablaye Seck yi.
Man samma annaka tuhaakil basara wal jinna wal malaka lan yubasara. Man sanna annaka tuhaakil basara wal jinna wal malaka lan yubasara. Man sanna annaka tuhaakil basara
والجن والملك لن يبصرا هك سواك خيرها من الورى وأنت خير من إلهي سورا مدحك أعجز الذي تفكرا عمل يا خير بشير سكرا مدى إليك الله فضلا سارا كما إليك خاد ما لم يسارا دعوت لله علي البصرا والجن أنت خير غادي البصرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ah, jërëjëf, barikàlla Serigne Sini Bey ci daaj bu am solo bi nga daaj muy eeru Serigne Abdoulaye Seck. Ñu ngi profité comme ni nga ko waxee rek di ziare Serigne Ousmane Fall, di nit ku baax, di nit ku yaatal, waaye nag di ziare Serigne Abdoulaye Seck ci air bi nga xam ni tabaarkàlla ku ko dégg rek sa xol dana sedd guy, sa xel dana dal, sa yaakaar dana dooleeku. Sini, jërëjëf, air bi macha Allah fa tabaarkàlla. Léegi Sini, bëggoon nañoo xam air bi lan moo la ci gën a marqué. Waaw, lan moo la gën a marqué ci air bi daal, boo déggee Serigne Ousmane jàng ko rek sa xol bi day sedd ba dangaa dem ba am yéene roy ko ba di ko roy, lu waral loolu?
Maanaam day li ñu ci gën a marqué mooy rajas bi nuy rajas nii, muy nga xam ne sëñ Ablaye moom fu mu tàmbalee rek rajas lay ubbee. Sëñ Ousmane nag buñ ko masaane dégg muy rajas, surtout waxaay yi xafiis bu ko daa rajas moom, fu mu nu mën a fekk ak lu mu nu fekkoon nuy def moom dañ koy bàyyi moom ñëw toog ci ginnaaw ba mu ñaan, donte duñ déglu meneen jàng ma ca des sax, waaye moom bu rajasee rek donte fa la yem sax ñun baax na, doyal na. Moo nu ci poussé ba gën noo dugal sax ci njàng.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Sini Bey Touba Saxaw ga, jërëjëf Serigne Abdoulaye Seck. Nee na moom ay rajo su Serigne Abdoulaye Seck moo ko dugal ci njàngum xasaayit. Sini, bëggoon nañoo xam tamit sam njàng, Serigne Abdoulaye danga koy topp muy buy jàngee ni ànd wala Serigne Ousmane ngay gën a àndal?
Waaw, sëñ Ablaye moom li ñuy dem ci ay jàngam bëriwul, yenn saa yi rek mu woon ñu dem ci njàngam benn yoon wala ñaari yoon. Sëñ Ousmane itam gëj nañoo ànd ak moom ci liggéey bi, ndax moom daa féete ca wàllu géey di nekk ci rajo yi, waaye nag teewul moom fu mu amee jàng bu nu wooyee nu dem ci, ndax moom mooy suñu jëwriñ comme ni ñu koy waxee rek. Ñun moom du ñu sakk jëf, ndax lim nu defal du nu ko fàtte itam. Mën naa ne moom la ñu topp ba fi may waxee yow, ndax fi ni nii fu mu ne nu jógal nu jóg, bu ne toog leen ñu toog. Waaw, moom daanaka mën naa ne moom la ñu àndal ba léegi.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Sini, Yàlla Yàlla defal la jàmm ci kóllëre googu nga wax ci diggante Serigne Abdoulaye ak diggante Serigne Ousmane Fall ak seen diggante yéen ñëpp ba lépp rafet, macha Allah. Serigne Sini, bëggoon nañoo xam ay programme fan la ëppee.
Waaw, suñuy programme nag moom bitti dëkk bi, lu mel ni kii soonu Mbuur bi, lu mel ni ay caajaay jëm noonu ak Saalum, suñuy programme moom foofu la ëppee. Waaye bu dee ci biir dëkk bi nag moom bari loon ko fi, waaye bu dee ci génn bi nag moom Saalum daal ak jëm nii Mbuur daal campement foofu la sunu njàng ëppee.
Ndeysaan, yaa jërëjëf ci programme yu Yàlla yokk bu baax a baax, macha Allah fa tabarakallah. Waaye dañoo gis Serigne Abdoulaye Seck njàng day jàng njàngum rajas, waaye day jàng njàng aw. Ndax ñu bëggoon xam ndax njàng moomu mi daa jàppalewu ci yow wala danga koo xaw a kii.
Waaw, njàng mépp la man moom, njàng aw meeg mu rajas mi yëpp lanu jekku, waaye bis bi ñoo ñëwee nii rek kam ñu ngi koy door a def nii, ñu ne nan dem rek ñun boo liggéey nag bu ñu ñëw waajal ko ba am ñu nu àndal ñëw ànd ko ñun jotaay bi yëkkati xasida ñu awul, waaye nag ñaar yëpp la nu mane.
Ndeysaan sëñ Sini, loolu am na solo. Sini nee na ñaar yëpp la mëne. Waaw, bu jàngee rajas nga ni tubaarkàlla, waaye bu jàngee njàngum aw war nga ni tubaarkàlla. Sini, bëggoon nañoo xam Sini ak mbokk yi ndaw li jàng xasida yi ni demee, ndax yëf yi maanaam tubaarkàlla macha Allah, bëggoon nañoo xam Sini waaw nu muy dundee ak mbokki jàngkat xasida yi.
Loolu moom boo ma ci laajee dinaa ci sawar lool, ndax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal tool bi moom Yàlla dogal na sama diggante ñoom ñëpp lépp rafet, amul kenn koo xam ne bi am na moom aw dikk wala nu am yenn jafe-jafe. Te it ku ñu ci gis mën naa ne suñu bopp lay gënal sa jëm, ngir yéene ju nu am ci ñoom ak ñoom itam yéene ju nu am ci ñoom. Jàngkat yëpp laa amal relation, ñëpp laa amal jàmm, loolu la Yàlla dogal moom.
Ah, sëñ Sini, jërëjëf ci lu am solo loolu. Bëggoon na maa xam Sini ak soppe yi ak Sini ñi nga xam ne ku bëgg rek ci Sëñ Tuubaa tax, ak Sini ak jataay yi muy dem, nga xam ne ab jànkat dëkkul fenn. Yenn saa nga dem ci jataay boo xam ne na nga fay demee ak la nga fay gis sax du la gënal, waaye am na noo ko war a doxee. Sini nan lay doxee ci bërëb yi mel noonu?
Waaw, barab moom boo dem rek, ah, yow mi nga xam ne yow la suñu borom dogal ngay jàng xasida, yow moom yaay maîtriser sa bopp rek ba jotaay boo dem rek yow moom yóbbu fa la nga am rek yow.
Dëgg la.
Nga xam ne moom du tee ñoom wàll bu nu nekk wala lu mën a def itam, yow moom fi la sëriñ bi fàkkal nga nekk fa rek. Moom noonu la ñuy doxee. Soppe itam noonu la ñuy doxee ñoom. Ñoom itam Yàlla dogal nañ amuñ ci kenn ki kun ci gis rek sa jëmm moom sunu sa jëmm ñu koy gënal.
Dëgg la.
Moom noonu lañ demee ak soppe yi, ñëpp lañ amal jàmm.
Dëgg la.
Waaw, waaye jotaay nag moom noonu la ñuy doxee, kenn ku ne fu ñu dem la nga fa yóbbu rek loola lan lay jox, ñu ni téye li nu yor.
Dëgg la.
Moom noonu la ñuy doxee ñoom.
Waaw, barikalla Serigne Sini Beye, moom la ñu àndoon noonu tey jii ci jataay bi jànkatu xasaay. Waxtu bi bëggoon nañu mu gën a yaatu, waaye moom daa am ñu waroon a àndal te Yàlla dogal yegg si guñ. Xam naa nag dañuy daal di dugg ci li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne moom la dënmal, muy le 18 juin. Sëñ Sini, dama dégg te la ngay waajal bis. Bëggoon nañoo xam bis boobu noo koy waajale ak lu waral bis bi tamit.
Waaw, bis bi moom nañ ci sant Sëñ Tuubaa bu baax, di ci delloo njukkal bu baax Sëñ Muhammadinil Maxtaar ibnu Seex Awa Balla. Moom lañ ciy fàttali, di ci ñaanal itam suñu way bu góor, Yàlla dogal mu génn àdduna, moom itam moom lañ ciy fàttaliku. Bis bi nag Sëñ Tuubaa rek a tax na di ko def. Defuñu ko ngir puukare, defuñu ko ngir dara, defuñu ko ngir daraja, defuñu ko ngir bëgg ku ñu xam. Dañ koo def rek te Sëñ Tuubaa rek a tax. Ak itam xam ne noonu jànkatu xasaay lañ, war na noo sant Sëñ Tuubaa ci teraanga yim nuy defal ak xéewal yim nuy defal te jaare ko ci doomu aadama yi. Moom rek lañ koy delloo njukkal, moo tax ñuy waaj bis boobu.
Jërëjëf Serigne Sini, bis bi ñuy sante Sëñ Tuubaa. Bis bi bëggoon nañu xam programme bis bi muy doxee.
Programme bi nag moom dañ daan def bu nu xëyee rek jàng alxuraan, daal di bernde, def ay bernde, noonu lañ ko daa defee. Bu ko defee itam ànd ko mbokki taalibe yëpp, daara yi nekk ci koñ ba yëpp nu ànd ko ñoom, daal di jàng alxuraan. Bu nu noppee itam def ay xéewal ci bëccëg gi. Bu guddi jotee itam nu wéyal njàngum xasida ma ba fu ko suñu borom yemale rek mu yem foofu. Noonu lañ ko daan taxawee.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Sini. Waaw, bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan, def salaatu ala nabi bu waaye mën a def, togg ay xéewal, xéewlu, demee ba ngoon ñu woo jànkatu xasaay di ñoo fanaane sant Sëñ Tuubaa. Bëggoon na ma xam bis bi ndax dafa am ñoo ko cërale wala bis bi moom bisu ñëpp la. Ci jàngkat yi bëggoon naa xam ndax dafa am ñenn ñoo xam ne ñoom nga cërale bis bi wala déet.
Waaw, bis ba am na ñu nu ko tudde, am na ñu nu ko dara jaale. Bis ba itam ñu ngi ko tuddee sëñ Pape Diouf, ñu nga xam ne jànkatu xasaayid ñu ànd ak moom di roy sëñ Abdoulaye Seck, muy ku ko dégg lool, di ci jàmbaar lool, di nitu alxuraan. Moom la ñu tudde bis boobu. Ndax damay wax ne man sama bis du génn ñuy xasaayid, moom laa ko tuddee. Dara jaale ko soxna maam Faati Njaay mi nga xam ne day sunu soppe te bëgg nu te Sëñ Tuubaa rek tax xasaayid yi, moom lañ ko dara jaale. Waaye jànkat yi nag moom ci teewaayu jànkat yi yëpp moom bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, du kenn lañ ko cërale bàyyi ñu ci des, ñëpp lañ cay woo. Moom bàyyiwuñu kenn, moom bàyyiwuñu fenn itam, ñëpp.
Ndeysaan, Sini nee na woote na bis boobu. Bis bi mi ngi nekk le 18 juin.
18 juin.
Bisu ñëpp la nag, woo na ci ñëpp, bawul kenn. Baatum ñëpp nag bawul kenn. Mu ngay woote fii ci Mbusoobe, ci teenu Maam Cheikh, ci sump gu saw yoon wi nga xamante ne moo jëm daaray Serigne Khadim Gueye moom Serigne Mbacke Gueye moom Serigne Mbacke Gueye. Sëñ Sini, bis bi bëggoon nañoo xam Serigne Pape Diouf moom nga ko tuddee, lan moo tax bi nga xalaatee bis bi nga tuddee ko ko? Lan moo la marqué ci sëñ Pape ba tax nga tuddee ko bis bi?
Waaw, kam waxan naa ko sànq rek, sëñ Pape moom xasida ak alxuraan moo marqué ci moom, ndax moom foo ko fekk bu yorut jukki xasida di jàng, mu ngi yor alxuraan di jàng, boole ko di bëgg sëñ Ablaye Seck. Ñun ñii tamit fu ne fépp fu nuy jàng, buñ ko wooyee mu dagg yitteem yëpp ñëw jàppale ñu Sëñ Tuubaa rek a tax.
Ma gis ne xam ne bis bi yelloo na ko, moo tax ma jël bis boobu tudde ko ko. Loolu rek moo ñu marqué ci moom, ma tudde ko ko.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf Serigne Sini Beye, macha Allah, fa tabarakallah. Bis bi ndax am na ñoo ko àndal wala Sini rek moom mooy taxawu bis bi?
Waaw, bis bi nag moom man képp maa koy taxawal. Daaw nag àndoon naa ko daayira Miftaaxu Nasri, ndax ñoom ñoo ma mayoon ngont ma daaw, ma boole ko bis bi def. Waaye ren jii nag moom damaa jël sama engagement bopp rek, taxawal ko sama bopp. Xanaa bu ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom wax naa leen ko ñu dégg ko, ngir ñoo ànd ko man, bu dul loolu moom mel ni man maa ko taxawal.
Kon su ma la déggee, bis bi daal ren lay doog a tàmbali.
Waaw, daa defal naa ko daaw, waaye nag maanaam jëmmi saxal ko nag moom ren laa ko bëgg a tàmbali, incha Allah.
Ndeysaan, Serigne Sini nee na daaw waa daayira bi ñoo ko mayoon bis bi, Miftaaxu Nasri, waaye ren ji moom ñu ngi ñëw taxawu bis bi ci sant Sëriñ Tuubaa. Sini, xam naa bu ko defee da ngay daal di ñëwaat tuuti rek ci ay di Sëriñ Ablaye Seck boobu, bu fekkee waxee ne ci suñu xar boobu jàpp ne la ginnaaw Yàlla dogal na bokk na ci air yi tax nga gën a bëgg Sëriñ Ablaye, dañu ciy ñëwal.
Naa kon ma yéeg benn jël benn.
Kon bu ko defee Sini, dañuy ñëwal rek ci air yi Sëriñ Ablaye Seck yi nga xam ne mooy air rajo yi nga xam ne moo la gën a marqué ci moom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Barke Borom Tuuba. إليك يا خير البرية سلام، خديمك الذي كفيته الملام. إليك يا خير البرية سلام، خديمك الذي كفيته الملام. صلى عليك أبدا مع السلام في الآل والأصحاب ربنا سلام. حسن مقاما دونه كل مقام، يا نور كل عابد سام وقام. أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من أباك بالكلام. بصرك الجميل يا خير إمام، بما نويت فيك سعيا ذا تمام. أنت النبي والرسول والهمام، بك انقياد صالحين بزمام. لك لدى رب الورى كل مرام، لك به يا سيدي أسمى احترام. جاد لنا باق تعالى عن منام، بك فأنت سيدي خير الأنام. نويت شكرا عليك كل عام وكل سار والكتاب لي بعام. نويت شكرا عليك بخلام وخيرها يا ذا جوامع الكلام. هديتي خذ كرما بلا انصرام، يا قائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي سائرا بسن لسان، لك وقبل عبروت بالحسان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Sidi Beye ci njàng mu am solo moom, macha Allah. Njàng mu am solo moom, macha Allah. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla defal la tawfiq bu baax. Ay Sëriñ Ablaye Seck moom, ku koy déglu ku ne Xam ne macha Allah jàmbaar nga ci fa tabarakallah. Yal na Yàlla xeeb loolu, yal na Yàlla defal la sa yéene ci xeet bi.
Amiin.
Waaw, ba lépp loo ci jubloo liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nga am ci lu kaw sa njort. Sëñ Sini, damay faral di dégg ngay way Sëñ Fallu, may gis way wi am ay baat yu ma ci neex, yëpp neex sax macha Allah, waaye damay gis way wi parfois nga di ko jàng, damay gis day toll lool, neex lool fa tabarakallah. Bëggoon na maa xam way wi yow yaa ko bind wala foo jëlee way wi?
Way nag moom bind nu ko. Bind nu ko ku ñuy wax Sëñ Baara Jaxate, moom moo bind way yi. Am suñu wëlëre wax ne moo la ko joxoon nañu ab jàngkat daa war di jàng wolofal, surtout ku mel na Sëñ Fallu moo nu jox wolofal bi ñu di ko jàng. Waaw, bi ñu koy jàng itam sunu yëfi bopp lañ ko jànge.
Ndeysaan sëñ Sini, loolu am na solo lool macha Allah. Ñu ngi ñaan woy wi nga woy Sëñ Fallu, Sëriñ Fallu nekkee ci xol yi daal, Yàlla ku dégg woy wi rek Yàlla na la woy wi saf lool.
Amiin.
Ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa Yàlla nga ci yokk lool, ndax mbir boo ci nekkee tamit parfois nga dugg ci foo xam ne sax dañ naan ndax diw dana ci génn, waaye Yàlla da lay defal tamit. Ñu ngi ñaan nag Yàlla defal la jàmm bu baax a baax. Sini, bëggoon nañoo xam Sini nu muy doxee ci njàng. Xam nga sànq laaj naa la Sini nooy doxee ci baas yi ci bërëb bi, waaye tey dama lay laaj nooy doxee ci njàng.
Waaw, njàng mi moom ni ñu ciy doxe moom mooy ne ci kër ga rek, ku nu jàngaloo ñu dem jàngal la, ku nu jàngaloo di ñu toog ca kër ga rek nekk ci xasida yi di durus rek ba keroog moom woonu di ñu jàngaloo. Waaw, noonu lañ ciy doxe moom.
Sini day toog ca kër ga di durus, bu jàngi jotee mu jàngi. Bëgg nañoo xam ndax balaa ngaa jóg ngay jóg ci noonu rek, wala balaa ngaa jóge am nga cachet boo xam ne moo lay tax génn sa kër wala déet?
Waaw, bu ñuy génn moom wax dëgg dañuy waxaale door a génn moom, waaye bu dee nag ñi nga xam ne soppee la moom duñ leen teg dara moom. Waaw, dañuy dem rek jàngaleen te Sëñ Tuubaa rek tax. Waaye nag am bu fekkee nag moom nit ki daa baas baasam moom di ko def chaque année, kooka moom dañuy lay laaj dara moom lu néew néew, bu ko defee ñu ànd ak ñi ñu àndal jóg dem ñi nga jox lu leen waxante yow.
Ah, fa tabarakallah mbokk yi, tey ñu ngi woon fii ci site bi nga xamante ni mooy Mbusoobe TV, ci jataayu jànkatu xasaay bi. Tey nag ñu ngi ci àndoon ak Serigne Sini Beye bu Touba Saxaw ga, di waajal bis bu mag muy le 18 juin. Serigne Sini, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la gën a ñaanal, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal ngërëmal Sëñ Touba. Serigne Sini, xam naa sa kàddu bu mujj rek boo ko defee ñu daal di tàggatoo ba beneen yoon. Sëñ Sini, kon bismillah.
Waaw, sama kàddu bi ñoo ngi sant bu baax a baax, di la sant yow mi nga xam ne yaa nu dalal fii, di la ñaanal baax ci barke Maam Si Anta, suñu borom defal la tawféex. Waaye nag di gën a santaat bu baax sëñ Ousmane Fall bu baax, ndax lépp lu nu man ginnaaw Yàlla moom la, ndax loolu du nu sakk jëf mukk, doonte itam ña nga fee di gëj a gisante moom itam lépp moom. Di sant sëñ Amadou mi nga xam ne moom barab bi, di ko ñaanal suñu borom yokk ci xasaay di moom itam ba ca kaw, te bu kenn bañ a suufe. Di siyaare mboolem jànkatu xasida yi yëpp, ñoom itam ñoo ngi leen di ñaanal kenn ku ne waar wi ngi ci bay, Yàlla na ko àggale. Di siyaare bu baax way jur yi nga xam ne moom lañ fa bàyyi, moom ne moom lañ fi dese, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fa yàggal ak mboolem waa kër gi ñëpp ak mboolem taalibe yi Sëñ Tuubaa yëpp. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di fàttali bis ba rek samedi bii di ñëw bu dellu see la, muy le 18 juin, tombeeg bu ne suba la Daaru Salaam. Maa ngi koy fàttali mbokki julli yi, mbokki taalibe yi yëpp, kenn ku ne maa ngi lay ñaanal ci Sëñ Tuubaa daal, boo fa teewee Yàlla na doon sa faju aajo barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi jéglu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndeysaan, barikàlla Serigne Sini, macha Allah. Xam naa laaj ba mujj bi moom Sini, biñ la waxee dañ lay invité ci site bi nga xam ne tubaarkàlla di Mbusoobe TV, Yàlla dogal nga ñëw ba yegg si Mbusoobe TV. Sini, loo yëg ci bërëb bi?
Waaw, tubaarkàlla, bërëb bi moom ku fi dugg rek xam ne bërëbu Sëñ Tuubaa la. Moom bi nu duggee rek loolu lañ fi yëg. Te it am ci mbégte lool, ndax ki moom barab bi nu bokk xasida yi, moom mii ñoo bokk nekk ci suñu Usmaan. Kon bu Yàlla dogalee suñu borom defal ko lii, mbégte rek lañ ci am, ndax moom xam na suñu tolluwaay, xam na nanu nekkee woon foofa itam, moom itam xam na loolu, ndax ñoo fa bokkoon nekk. Daal sant nañ daal bu baax, bég nañ ni ci jotaay bi. Moom ñu ngi koy ñaan daal fii Yàlla na doon ay studio studio barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin amiin, allahumma amiin. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf seen émission jataayu jànkatu xasaay yi. Waaw, nee naa jataayu jànkatu xasaay yi nag lépp ñëpp la, lu ne ku nekk mi ngi ci. Woo nañ jànkat bi, woo nañ sikarkat bi, woo nañ conférencier bi, woo nañ communicateur traditionnel bi, ndax day bërëb boo xam ne bërëbu Cheikhul Khadim la, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, fii ci Mbusoobe TV.
Mbusoobe TV nag, ku ci ñëw di nga xam ni bërëb la boo xam ne bërëbu Cheikhul Khadim la, ndax waxi Sëñ Tuubaa rek lañ fiy wax, xasida rek lañ fiy jàng, ak baatu kalimatu laa ilaaha illallaah rek lañ fiy yëkkati. Kon ñu ngi ñaan képp ku fi teew, yàlla na Serigne Touba faj sa yaajo. Di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, suñu borom guddal fanam bu baax Fall, ba naar yi mu naa la liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, mu liggéey ko am ci lu kawe jortam mook taalibe bi yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf, wasalaam. Ba tey na.
Waaw, tubaarkalla, tubaarkalla kay, macha Allah, tubaarkalla.
Baax.
Waaw ok, tubaarkalla.
Boobu àndoon na gars yi nag day gën a yëngu.
Na ko tubaarkalla.
Daa mel ni kii la am na.
Lépp nice.
Baax.